أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey rek nu tollu ci sunu tomb bu ñu waran yeggali, te mooy jullee néew. Tey dars bi nekk as sunnatu fi tasyiil janaza. Lan mooy sunna ci bu ñuy gunge néew bi? Démb ñoo ngi ci woon buñ ko gàddoo di ko yóbbu, képp ku ñu romb nga toog danga war a taxaw. Suñuy dem tànk yi ñoo war a jiitu. Waaye mbokk yi, ci sunnaay yóbbu néew amul lu ñu war a wax. Kenn warul yëkkati benn baat, rawatina nag ay zikr di yuuxu. Ci Sénégal rek ngay gis ñuy yóbbu néew di yuuxu, di sikkar, naan dañuy tudd Yàlla, ñee di jàng, ku nekk di wax lu la neex. Groupe bu nekk, xeetu tarixa bu nekk, booy yóbbu sa néew kenn du dégg ay kàddu ca kaw di yuuxu, te loolu du sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wa sunnatu fi tasyiil janaza assamt wa tazkir al mawt. Lii sunna ci yóbbu néew ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy noppi ak fàttaliku dee. Noppi rot na ci saxaaba yi ñetti place bëgguñu woon ku fa wax. Bu ñuy yóbbu néew, suñuy jàng alquran, su noon yi daje ak jullit yi, xare am. Ñetti barab yooyu saxaaba yi nee nañ bokk na ci seen sunna, ñoom lu ñu doon gëm di ko dund mooy ñetti barab yooyu kenn waru cee wax. Mbokk jullit yi, léeg-léeg nga dégg ay nit di yëkkati ay laa ilaha illallah bu ñuy roob néew bi wala buñ koy yóbbu. Loolu du sunna, ci bidaa yi la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku dugal ci diine ji lu ci bokkul, dañ la koy delloo. Bu yeboo ñu yuuxu ne laa ilaha illallah, boo yee ñu jàng xeetu sikkar bu leen neex, bu yeboo ñu yëkkati kàddu gu leen neex, bidaa la, du sunna, yonent bi indiwu ko. Te bidaa ku ko def, Yàlla def la koy delloo. Mbokk jullit yi, bu ñu àndeek néew bi di ko gunge ba yegg ci buntu armeel yi, ñaan bi ñuy wax pour dugg armeel mooy: assalaamu aleykum ahla diyaari min almuminin walmuslimin wa inna inshaa Allah bikum laahiquun fa yarhamu llahu almustaqdimina walmustaaxirin asalullaha lana wa lakum al afiya. Ñaan bi mooy ñaan bi nga xam ne bu ñëwee ba ci buntu armeel yi balaa ñuy dugg, mooy ñaan bi ñuy wax. Yàlla na jàmm nekk ci yéen, yéen waa kër gi, yéen ñi way gëm Yàlla, yéen ñi ay jullit. Ñun ñi de bu soobee sunu Boroom léegi nu fekk si leen. Waay waay, yal na Yàlla yërëm ñi jiitu ci yéen ak ñi mujj. Noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala sunu bopp ak seen bopp al aafiyate, mooy jàmm ak tawfiix. Lii mooy ñaan bi nga xam ne bu ñu ñëwee ba ci buntu armeel yi moom la ñuy wax doog a dugg. Bu ñu duggee ci armeel yi, Su fekkee armeel yi nekk na armeel yu set yu organisé yoo xam ne mën nañ faa doxe tànku neen, la gën mooy nu doxe tànku neen. Waaye bu dee armeel yi daa mel ne armeelu Sénégal yii, ku nekk mën naa sole dàllam, ku nekk na sol dàllam, moo gën muy def tànku neen, ndax xam ngeen armeel yi li ci nekk. Yéen samay mbokk jullit, kon bu ñëwee ba gas pax bi, suñuy dugal néew bi, nañu yëg ne dafa war a jublu xibla. Bàmmeel bi ñuy gas dafa war a jublu xibla. Kon néew bi buñ koy dugal dafa war a jublu xibla, njaganaayoo loxo ndeyjooram, maanaam ndeyjoor lañ ko war a dugale. Suñ koy dugal tànk yee war a njëkk a dugg. Ñu ne bismillah wa ala sunnati rasulillah, bismillah wa ala sunnati rasulillah, ñu daal di dugal néew bi. Buñ ko dugalee, mbokk jullit yi, ñu tekki buum yiñ ko takke woon, ñu daal di tàmbali sotti suuf ci kawam, sotti suuf si. Bàmmeel bi mun na nekk ñetti façon bàmmeel, mën naa nekk ñett façon bàmmeel. Suñu wàccee ci moom suuf si ba pare, la sunna jàngale mooy ñu ñaanal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu ñu dugaloon ab néew ci bàmmeelam ba pare, moom yonent bi la mu fa jàngale ak moom yonent bi la mu doon wax mooy: istaghfiru li axiikum wasalu lahu tathbit fa innahu al aana yus'al. Waay waay, yéen ñi indi seen mbokk mi, jéggalu leen ko Yàlla, ñaan leen Yàlla mu dëgëral làmmiñam. Waxtu wi ñu ngi koy laaj. La ilaha illallah. Ndeke bu ñu dugalee nit ci bàmmeel rek ba delloo si suuf si rek, malaaka yi ñëw nañ pour di ko laaj. Yonent bi nee na nañu ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral làmmiñam. Istaghfiru li axiikum wasalu lahu tasbit fa innahu al aana yus'al. Jéggalul leen ko. Waaye dugal ba néew ba pare di yuuxu, di yuuxu, laa ilaha allah allah, di salleeru, loolu du sunna, du sunna. Lay sunna mooy la yonent bi jàngale. Sahaaba yi ne: yaa rasulallah, lu ñuy wax? Mu ne: allahumma agfir lahu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda su'al. Yow Yàlla, yal nanga ko yërëm te jéggal ko, yal na nga dëgëral làmmiñam buñ koy laaj. Allahu akbar. Yow Yàlla, yal nanga ko yërëm, jéggal ko. Yow Yàlla, yal na nga dëgëral làmmiñam buñ koy laaj. Allahumma ixfir lahu, allahumma thabbithu. Yàlla jéggal ko, Yàlla dëgëral ko. Juróom-ñaari laaj lañ koy laaj. Ñett, ñeent yi fii ci àdduna, ñett yee ci àllaaxira. Allahu akbar. Allahumma axfir lahu, allahumma thabbithu, allahumma axfir lahu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda su'al. Yow Yàlla, yal na nga ko yërëm, jéggal ko. Yow Yàlla, yal na nga dëgëral làmmiñam buñ koy laaj. Man rabbuk, wa ma diinuk, wa man nabiyuk, wa ma kitaabuk. Ñeenti laaj yaa ngoog. Maaza kunta taqulu ala hadha al abdu muhammada? Loo doon wax ci ndaw li Yàlla yónni woon mu tudd Muhammad, loo xamoon ci moom? Mbokk jullit yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la jàngale, lii mooy sunna. Li ëpp ci ni ñuy suulee néew yi ci armeel yi bidaa la, te bidaa Yàlla du ko nangu, Yàlla daf koy delloo. Mbokk jullit yi, lii mooy darsa tey. Noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu mu jéggal ñu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.